Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Fële ca Ndaamaatu xal wala lëkkale kër Serigne Modou Bousso Dieng ak marché Ocass, kenn mënu ko jëfandikoo 2 at boobaak léegi. La ko war a du lenn lu dul ndox moo xam ne noor ak nawet ma nga fa, te loolee andi na ay gàllankoor yu bari.
Yoon bi non moom sens interdit la depuis bientôt, mën naa ne ëpp na un an, kenn jaaratu fi, du oto, du charrette, du dara. Gis nga ko, amul fenn foo mën a jaar ba jàll. De marché Ocass à Kër Sëñ Maodo amul accès, kenn mënatu fi jaar, du tata, du taxi, du charrette, du dara. Donc gàllankoor ko, donc foofu la mën a yem. Ñi fi dëkk mënuñu jàll, mënuñu dem, mënuñu dikk. Donc loolu kon xam nga ne yéeme na. Ambulance bi fa saan jaar, am na ambulance boo xam ne fii la newoon di évacuer malade, fi la fanaan ci ndox mi. Boobaak léegi kenn waxul. Personnel hôpital fii la ni gaare pour mën a kii, dañuy jéem wut charrette jéggi pour doog a dugg hôpital. Donc loolu ci centre de santé bu toll nii, hôpital niveau 2 bu toll nii, ah kenn mënu fa dem, kenn mënu fa génn, kenn mënu fa dugg. Loolu c'est catastrophique. Donc autorité en tout cas religieuse ak coutumier, tout le monde apparemment dañu seetaan, dañu seetaan sincèrement.
Taq-taq yu salte nekk fu soriwul dara hôpital bi di hôpital Ndamatou, te loolee mën na andi jàngoro wala sax mu yokk ko.
Bi may ci njëkk a wax mooy insalubrité. Insalubrité mooy taq-taq yoo xam ne mën na yokk jàngoro. Nekk ci wetu hôpital, au lieu nga jàngoro jóge fa, far jàngoro yokke fa. Donc boobu conséquence mooy numéro 1. Beneen bi mu ñu indil nag ñun en tant que pharmacien fii ci dëkk bi, nga xam ne si ne fii yëpp benn pharmacie bi moo fi nekk, mooy pharmacie officielle. Clients yi fi leen war a jëndee client bu leen bindalee ci hôpital bi, mais parfois dañu am problème accès pour ñëw ci pharmacie bi. Diggante hôpital ak kii, bu tawee kenn du jàll, dafay fees dell. Donc client boo ko bindalee ordonnance du mën a jéggi pour mën a jënd ordonnance. Donc gàllankoor mënul weesu loolu. Fekk yaa nga am malade boo xam ne si dafa soxla médicament urgent, mënoo jéggi pour dem ci pharmacie bi nga xam ne si ne moo am médicament yi. Gàllankoor mënul weesu loolu.
Ay kilifa diine ak ay kilifa àdd yu bari ñëw nañ ci bile béréb, waaye ba léegi benn saafara amagul.
Exactement, li ñu bëgg pratiquement wax nañ ko autorité locales yi, wax nañ ko ñëpp, autorité religieuse yi, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. À commencer par le porte-parole du khalife général des mourides ñëw na fi, le maire ñëw na fi, le sous-préfet, le préfet, le gouverneur, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Mais ba léegi nii amul lenn lu ñu teg suñu loxo boo xam ne si ne dana mën a xalaat ne lii balaa nawet déwén dana fi jógee. Donc kon ñi fi war a ñëw ñëw nañ fi, li ñu war a def defaguñ ko. En tout cas à ma connaissance xamaguma lu ñu tegagun suñu loxo ne danañ ko def. Touba ci kanam, en l'occurrence sëñ Abibou mi ngi fi, ñoom ñëw nañ fi, ñoom itam vraiment jéem nañ leen man, mais apparemment du liggéey bu simple boo xam ne si ne ñoom war nañ ko mën a def xaj na.
Ginnaaw pexe yu bari, askan wi li ñu fas yéene mooy amal ab doxub ñaxtu aljuma bi ñu dëgmal, doore ko kër Serigne Modou Bousso Dieng ba marché Ocass.
Am na benn marche pacifique bu ñu woote le 3 incha allah rabbi, bu ko suñu borom dogalee, ñu war a jóge ko ni suñu Modou ba yegg si fii ci hôpital Ndamatou bi. Ab dox rek lay doon, amul yuuxu, amul sànni xeer, amul dara. Li ko waral nag mooy li nga gis fii rek, weddi gis bokk ci ndox mi nekk ci suñu ginnaaw. Wax dëgg daanaka 2 at def na ko fi.
Yile njaboot li ñu sàkk mooy ñu dimbale leen, ndax jamono ji dund yu metti la ñuy dund.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.